Dikkati naa lambaay ngay ñaaw ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man tegal foofu sa loxo, ndax nag situation bi mitti na, ñaaw na. Yéen kaay bi dee média bi naan man ñaabar ñaabaril demal kay ba Njàmbur. Taw moom mënee su ko fa gis, daanaka dafa raar. Sàq ya moom fi mu ne daal dinay widd ba maar day taali. Lees def ci gémmiñ ñi daal fi mu ne. Yéen kaay bi naan man mooy jafe-jafe ci diwaanu Njàmbur. Tribune yéen kaay naan man Njàmbur googee ma ne ko mu naan man riigu fa de, ndax jur ga moom ña nga ca situation goo xam ne itam waaye mitti na. Ña leen yor sax mu jee ci coono goo xam ni maar day taali. Ay baykat yoo xam ne seeni sàkk lenn amatu ca la ñu dencoon ngir war ko dundee. Yéen kaay bi naan man furaas jeex na ba nii jiwuñu, te dañu ne baykat day ji xaar Yàlla, dañoo sax faf jiwul bay xaar. Moo tax nag njàqare tongal na leen, tongal na moom njàqare moomee maar day taali. Baykat yi nga xam ni ñoo nekk ca Njàmbur. Sud Quotidien naan man waxtu woowu dañoo bëgg réformer nag la nga xam ne moom moo di service public bi. Guerre lan fa bëgg a jële tàbbal ko géej, yeexaay ci soxla yi lañ bëgg a jël tàbbal géej, bëgg cee jot jotoo ci lañ bëgg a jël tàbbal géej. Le Soleil yéene kaay naan man état bu exemplaire day lañ bëgg taxawal ci réew mi. Moo tax nag agenda national bu transformation bu service public ci lii nag la nu ñaabar ñaabari daal di tënku. Walf Quotidien naan man tension diggante inaccessibilité, diggante guerre, surfacturation, clientélisme. Moom Ousmane Sonko de yekk na keteme fonctionnaire yi. Waay yéene kaay bi naan man déet, fi nga wax baaxul, yàkkati kay ngay wax. Le Quotidien naan man en tout cas Ousmane Sonko nee na ab fonctionnaire moom mënta nekk multimillionnaire, su xaalis ba baree rek fa nga ko jëlee jubut. Sénégalais yi nag fi mu toll nii la leen war a heurter dëgg-dëgg moom moo di gis ab fonctionnaire boo xam ne dafa am ab richesse indécente, alal ju baree bari. En tout cas jafe-jafe yi ci fonction publique, Ousmane Sonko nag nee na ko tapit rapide. Laas naan man loo ci manti déggit, moom Ousmane Sonko yóbbuwaat na wàllu koom ci combaxtandaluk débat gi. Vox Pop naan man en tout cas milliardaires yi daal moom wax na ci ba maar de Italie. L'Observateur naan man caxat-caxate administration bi la def fi mu toll nii nag, taalub daay goo xam ne daay gaa nga riir de fu mu jëm. Yéen kaay bi naan man xanaa wutali nag fonctionnaire yi. Tribune naan man en tout cas nee na fonctionnaire daal mënta nekk milliardaire. Lii ab réalité la boo xam ne dañ ko war a assumer, mooy dëgg de. Le Dakar waa naan man waxtu woowu 100 boo jël benn bu toftal 7 ci ay recette. Yéen kaay bi naan man ca lañ doon yóbbu ci pepp ca bitim réew wàññeeku na ca. Daaw ñi ngi woon ci 66 milliards yu toftal 400 millions. Ren ñi ngi ci 65 ci ay milliards yu toftal 300 ci ay millions. Booba askan ba nga xam ne ñoo nekk ca Kaolack bàyyee nañ leen seen bopp. Poste de santé bu Tabangoy, yéen kaay bi naan man ma nga ca biir ndox. Village bii di Kër Suntu kenn mënta génn te kenn mënta ñëwati ca village ba. Dog na kay daal di dagg fa yàllaaxu. En relief naan man waxtu woowu moom Mamadou Djigo day ma nga dal ci duo président Diomaye Ousmane Sonko bi ba maar day taali. Mamadou Djigo nga naan leen dañoo incompétent, lii mooy dëgg. Ay cuune lanu nan ko nangu, danoo jiital loo xam ne mënoon naa ñàkk de, mënoon naa ne ci ginnaaw. Dañoo bëgg joyanti réewum Sénégal, waaye dañoo juuma bant bi nii joyanti fi mu ne dafa tooy damm kay tapit rapide. Mamadou nga naan kenn mënu ci lenn damm, ndax nag nees ko jubbantee moo baaxul. Abdoulaye Wilane ci laas yéene kaay naan redressement bu Sénégal day mënuñu koo teg ci ay juuti képp. Booba yéene kaay bi des média bi naan maan ay avocat Thierno Ndomba porté nañ plainte de. Niki démb nag ci bi yéene kaay dañ faa xamle woon ne moom Thierno Ndomba day dañu ko wiise ci plainte di ko toppee wàllum escroquerie ancien premier ministre ba Amadou Ba. Ñu tudd ko ci coow li ci lu toll ci 1 milliard ak 600 ci ay millions. Ay avocat Thierno Ndomba ne article boobee nga xam ne dañ caa présenté Thierno Ndomba niki ko seeyal 1 milliard gu teg, te plainte bi war a leeral xaalis boobee te demunu ca combaxtal ndaw mbir ma. Moo tax ay avocat am neen plainte nañ ca kanamu procureur de la République jëmale ko ci borom article bi, waaye tam jëmale ko ci alaxam ngir ñu mën a xam nag lan moo nekk dëgg-dëgg ci ginnaaw mbir mi. Ndax nag ci coow lii moom Thierno mooy victime ba, ndax nag Pape Baydi Kane mii dafa jaay créance bu baaxul boo xam ne kenn mësu koo fay. Buñ sukkandikoo ci seeni xibaar tey jii nag 100 million la yoreel homme d'affaires bii di Thierno Ndomba, nga xam ne kon difficulté familiale tax yërmande doxoon, te bind na bataaxal boo xam ne ma ngi ca doon jéggalu Thierno. Yéen kaay bi naan maan leneen loo ci mënti déggit lii mooy dëgg ja. L'Enquête naan maan leneen loo mënti déggit, jàppal ni foncier bi moom di suuf si fa la ñu bëgg goqee xaalis boo xam ni mooy joyanti réew mi. Yéen kaay bi naan maan gannaaw Abdoulaye Wade, gannaaw Macky Sall, président Diomaye, Ousmane Sonko day miise nañ ci foncier bi ngir nag jëlee fa ay koppar. Fi mu ne nag gët yaa nga tegu ci base militaire française yi, waaye nag geneenuk jafe-jafe ci wàllu foncier mbaadu nag duñ ca mujjee ci réew mi. Walf Quotidien naan maan en tout cas redressement économique la ñu woote ci réew mi. Opposition baa ngay wax ab plan boo xam ni maar day taal yi. Parti socialiste nga naan ab plan fiscal la boo xam ni dañu koo maquillé. République des valeurs naan ay hypothèse économique yoo xam ne la wax ko yomb na waaye Jëfee ko ci réew mi moo mënta nekk. Les Échos yéen kaay naan man tension, danoo wax ab réew moo xam ne gaal gaa nga fa xeefu ne, réew moo xam ne dafa ñàkk ba maar day taali, réew moo xam ne daanaka boo gasee benn, gas ñaar, gas ñett, gas ñeent, ma ngi ca quatrième sous-sol ba làqu. Boobule réew moo xam ne dañu ne kut ko kut joyanti rek, suñu ko joyantiwul daal ëllëg mën naa ñaaw à tout moment. Moo boobule réew nag la ay njiitam wax lii, njiit yooyee ne dañuy vacances. Yéeni kaay bi naan maan président Diomaye ak genn pàcc gu bëri ci gouvernement gi ut gi nee dañuy vacances. Tribune naan maan boobu conseil bu ordre des avocats ma ngay alerte ci crise judiciaire boo xam ne bu wéyee mën naa métti ci ñëpp de, ndax nag ñan jàppoon jàppum nagandiku gën nañu yàgg ca kaso ba, kaso ba di gën a fees, te mën naa yàq nag procès équitable yi ñu bëgg ci réew mi. État bi fi mu toll nii dafa war a garantir askan wi yépp nag ñu mën a jot ci justice, kon nag na respecté ay engagement am. Yéen kaay bi naan man 106 ci victime recensé nañ leen ci Sénégal janvier 2025 ak tey ci la. Booba yéen kaay bi naan man Serigne Baye Diop Seck laa leen di xamal ca Thiénaba. Vox Pop naan man ca Saly Portudal ay faux médicament ci 394 ci million lañ fa teg loxo. Les Échos naan man résultat examen santé yi day moo yées yëpp. Sage femme yi moom 100 boo jël benn amul, 100 boo jël ñeent yu toftal ñoo am ci infirmier d'état ya. Assistant infirmier 100 boo jël juróom-ñett amu ca. Association bu assistant infirmier diplômé d'état ak Union nationale bu école privée bu santé ña ngay dénoncé. Booba Libération yéeni kaay naan man coow laa ngi ci waa ji sow de, ndekete ay at ci ginnaaw da doon sàkku doomam, ñu ne déeta waaye muy sàkku propre rakkam. Xale ba am tey jii 20 at di doom ju jigéen ji, nee na bam ko tàmbalee làmbaa toog def yëpp 12 jàpp 13 laa moon. Rakkam ji nga xam ni tey am na borom kër, ma nga naan dafa wàccee tubayam te naan kon maar day taali daal, maar day taali sëgg ca. Tey jii màgg nan, mbir ya passé na, porté nañu plainte, jàpp nañ ko ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.